Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyu nañu leen ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, nu bokk ànd bàyyi xel ni lépp loo xam ne nit mi ngi koy daganal ci diine Yàlla ji, na fekk na tukkee ci ndigalu Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, maa ngi leen di wattandikoloo, di wattandikoloo sama bopp ñuy daganal ci diine Yàlla ji loo xam ne Yàlla daf ko xaraamal. Mbokk yi, maa ngi leen di wattandikoloo ngeen di xaraamal ci diine Yàlla ji loo xam ne Yàlla daf ko daganal. Mbokkum jullit, wallahi alazim, diiney suñ borom ji, képp ko fi xaraamal lu Yàlla daganal, dinga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaam. Waaye képp ko fi daganal lu Yàlla xaraamal, dinga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaam te kenn du ko fekk. Mbokkum jullit, maa ngi leen koy bàyyiloo xel. Léegi nag, li nga xam ni mooy li wér tey dëgg jóge ci Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam mooy nit di sujjootal moroomu nitam, loolu dafa xaraam. Yàlla daf ko dàq ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy liy dëgg. Doonte boo ko waxoon tey mu am ñoo xam ne duñ nangu, duñu d'accord. Doonte boo ko waxoon it ñu ne la déet. Waaye nag liy dëgg mooy Yàlla ak yonentam bi dañoo dàq, dañoo xaraamal képp kuy sujjootal mbir mu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla suñ borom bi nee na, mbokkum jullit, Yàlla nee na: laa tasjudu lilchamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduun. Yàlla nee na bu leen sujjootal mukk jant bi mbaa weer wi, bu leen ci sujjootal dara ci ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar ay bindeef lañ comme ni ma leen bindee yéen doomu aadama yi. Kon Yàlla mu ni bu ngeen di sujjoot, na ngeen sujjootal Yàlla mi nga xam ni moo leen bind. Mu ni su fekkee nekk ngeen ñu nam ma jaamu Yàlla te nam ma wéetal Yàlla te bañ a bokkaaleek Yàlla. Noonu la ko Yàlla waxee. Yàlla mu ni su fekkee nam mu ngeen a nekk ay jaamu ko te Yàlla yuy wéetal Yàlla te bañ a bokkaale, bu leen sujjootal jant, bu leen sujjootal weer, waaye bu ngeen di sujjoot, na ngeen sujjootal Yàlla mi nga xam ni moo leen bind. Loolu mooy kàddug suñ borom bi. Mbokkum jullit, mbokk mi, xadiisa ngi boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Muaad Ibnu Jabal, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mbokkum jullit, xadis bii ñu ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Abi Awfa, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ibnu Maaja solo na xadis bii ma lay bëgg a wax. Al Bayhaqi solo na xadis bi. Mbokkum jullit, Muaad nee na ba mu jógee Shaam, dafa ñëw fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog, mu nuyu ko, daa di koy sujootal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: maa haada yaa Muaad? Mu ni ko: lii lan la, Muaaz? Lii lan la? Muaaz ni ko: dama demoon Shaam, fekk waa Shaam di sujootal seeni kilifa ak seeni sang ak seeni mag. Mu ni ko: man nag ma bëgg bu ma dellusee ma di la ko defal, yow Rasulullah, yow mi nga xam ne yaay sama sang, yaay sama kilifa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: fala tafaalu. Mu ni ko: bu leen ko def mukk. Mu tegal ko ca ni ko: fa inni law kuntu aamiran ahadan an yasjuda li gayrillah la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mu ni ko: Muaad, lii bu leen ko def mukk, ndax man dey su fekkoon danaa digal kenn muy sujootal lu dul Yàlla, muy sujootal ku dul Yàlla, kon danaa digal jigéen muy sujootal borom këram, waaye nag digaluma kenn muy sujootal ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy xadis bi ma lay njëkk a wax ci xadisu Rasulullah. Bokkum jullit, beneen xadis a ngi boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi imam Ahmad solo na ko. Mbokkum jullit, dafa am benn nasaraan boo xam ne dafa amoon géléem.
Gëléem gi moo koy liggéeyal, moo koy defal lépp. Ñu xëy benn bés, gëléem ga lànk, nangootul dem tool, nangootul ku ko war, dëgër lool, kenn mënatul ci gëléem gi dara. Maa ngi wax nasaraan sax, waaye kenn ci waa ansaar la. Kooku waa ansaar boobu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat, di ko jàmbat gëléem gi, ni ko: kat sama gëléem gi day daf ma daan dimbale ci tool yi, waaye nag fan yi dafa lànk, dematul. Su ma ko bëggee war mu bañ, man daal metti na ci man lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg, fekk mi ngi toogoon ak ay saxaaba, mu ni saxaaba yi: jóg leen nun ànd dem. Bi nu àndee dem ca gëléem ga, ba ñu àggee ba gëléem ga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëléem ga dafa waaxu ba ci kanamu yonent bi, daal di sujjóot, daal di sujjóotal yonent bi. Dégg nga ko de. Bi loolu amee, saxaaba yi ci boppam, saxaaba yi ci boppam ñoo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yow yonentab Yàlla bii, bàyyi ma bii nga xam ni amul xel ñëw ba ci say tànk sujjóotal la, te ñun ñii di ay doomu aadama ëpp ko xel fopp, kon dey ñoo gënoon a yey ci di la sujjóotal, yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: laa yasluxu, laa yasluxu li basharin an yasjuda li basharin. Mu ni leen: walaw saluxa li basharin an yasjuda li basharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min idami xaqihi alayha. Mu ni leen: déedéet, sujjootal mbindeef ci mbindeef baaxut, daganut. Mu ni su fekkoon dana dagan nit di sujjootal nit, kon danaa ko digal jigéen muy sujjootal borom këram ngir àq ji nga xam ni rëy na lool nekk ci borom këram. Kon loolu leer na. Kon bokkum jullit, liy wér tey dëgg mooy nit sujjootal moroomu nitam, Yàlla bëggut ko, daf ko xaraamal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggut ko, nee na daganut. Léegi nag man ma leen di dénk, di dénk sama bopp, lépp lu waaye di daganal ci diine suñ borom ji, mbokkum jullit na ko xam ba mu wér ko ni Yàllaa ko daganal, mu ñëw di ko fàttali. Waaye nag di jéem a xaraamal lu Yàlla daganal wala di daganal lu Yàlla xaraamal ci diineem ji, wallahi wallahi, képp ku koy def dinga ko layoog Yàlla ëllëg ci kanamam yowmal qiyaam, fekk booba kenn du tal kenn. Mbokkum jullit, loolooy dëgg. Donte am na ku koy bañ wala am na kum dul neex wala nangam sangam, waaye liy dëgg mooy nit su jootal nit daganut ci lislaam yi suñ borom ji. Loolu mooy liy dëgg. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm ak tawfiq, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.